Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk internetu Bambey 24, national et international, rawatina département de Bambey. Maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziare mboolem kilifa diine yi ci dëkk bi. Fàttewuma aussi kilifa aada yi, maire yeeg préfet yi ak surtout les chefs de service, ñëpp maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax. Tey nag yéen a ngi teewaat comme tous les mardis à partir de 19h seen émission Le citoyen et la loi. Ki leen koy amal chaque jour di seen jarbaat, seen sœur, seen doom, moom soxna Maguette Diaw, tous les mardis. Émission bi nag ñu jagleel leen ko pour rien que jàppale askan wi, bokk ci li nga xam ne nii pour yee askan wi, parce que seetlu na ne askan wi parfois dañu am problème ci wut ay këyit te duñu xam fan la ñoo aw. Ku ci soxla këyit da ngay jóg wër ci dëkk bi bay bëgg a dee, wala ngay dox di laajte te doo xam carrément këyit bi boo ko soxlaa fan ngay jaar. Looloo waral tey ñu defal leen seen émission bi, Le citoyen et la loi. Lépp loo xam ne ni këyit la te askan wi di ko soxla, parent bi di ko soxla, muy doomam, muy moom ci boppam, dinañ ci dox di leen wutal ay invité ñu ñëw di toog di leen ci indil ay éclaircissement ba ëllëg ku ko déglu rek boo soxlaatee papier boobu daa xam fan ngay jaar pour am ko. Tey nag ñu ngi am suñu invité muy adjudant Sarr. Ñu dem ba service d'hygiène jëli ko, mu ñëw fa seeni toog waxtaan ak ñun ci service d'hygiène, xamal ñu lépp loo xam ne nii askan wi war nañ kaa xam ak lépp loo xam ne ni rek askan bi warloo na ko ak service d'hygiène. Du ma def lu dul dugal sama invité mu daal di nuyoo. Adjudant, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna su baax si, soxna Maguette, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu seen auditeur Bambey TV yëpp.
Bambey 24.
Donc Bambey 24 yëpp. Donc di yokk di sant Yàlla aussi, di julli ci yonent bi. Di sant waajur yi aussi, di ñaan Yàlla dolli ñu sutura surtout ci barke Seydina Wujud, ba li nga xam ne ñu ngi koy tàmbale si muy émission bi, ñu def ko ci jàmm, pare ci jàmm, ci barke fi jaay Moustapha. Merci, soxna Maguette.
Merci beaucoup, adjudant. Mu mel ni dégg ngeen mon adji nuyoom mu ngi noonu. Du ñu def lu dul bàyyi ko rek aussi ne ko mon adji du ne doon laaj kan mooy adjudant Sarr, présentation complète.
Waaw, adjudant Sarr, donc maa nekk chef brigade départementale u Bambey, bokk ci service bi ñu naan service d'hygiène, nekk ci grade adjudant, nekk technicien du génie sanitaire aussi. Lépp loo xam ne aussi mooy jëm ci wàll hygiène dans le département de Bambey, may commandé sous brigade départementale d'hygiène bu Bambey. Voilà, donc ci présentation bu gàtt daal, defe naa loolu la aussi.
Ok, merci beaucoup, mon adji. Léegi nag du ñu def lu dul dugg ci biir waxtaan bi, xuus ba ci biir, xam tey service d'hygiène mooy lan, service d'hygiène lan mooy liggéeyam, service d'hygiène lan la farloo, lan la warloo ak askan wi, askan wi aussi en retour lan la warloo ak waa service d'hygiène. Suñu première laaj rek dañuy dugg, mon adji, daal ne la suñ la doon wax tey hygiène, lan nga ñu ci mën a wax, lan mooy hygiène?
Voilà, soxna Maguette, donc hygiène dafa nekk ay ponk yoo xam ne dafa ab loi d'abord moo ñu régir. Donc loi 83 71 moo régir service d'hygiène, moo régir code service d'hygiène. Donc ñu nekk corps boo xam ne aussi corps paramilitaire lañ. Nekk ay niveau auxiliaire la woon ba niveau agent, sous-officier, technicien ba ingénieur du génie sanitaire. Donc ñu bokk ci fi nga xam ne aussi suñu direction bokk ci cabinet ministère de la santé. Ah, mais direction bi aussi toujours ab médecin colonel militaire moo koy, médecin militaire plutôt moo koy commandé. Donc 14 régions Sénégal yëpp aussi ñu yor fa ay brigades. Département yëpp aussi ñu yor fa ay sous brigade départementale, am yenn localité yoo xam ne dañ faa def ay antenne d'hygiène ak ay postes de santé. Donc service d'hygiène nekk liggéey woo xam ne ay règlement la ak ay tënk la ak ay règlement yoo xam ne dañ ko war a gunge askan wi ci ñu moytu lépp loo xam ne da leen a war a andi gàllankoor wala lépp loo xam ne day andi gàllankoor ci wér-gu-yaramu citoyen bi, ci seen wàll dundin, ci lu mu mënti demee, ci anam yépp aussi. Amul fenn foo xam ne mën nga koo wax tey ci ab pàcc ca service d'hygiène amu fa loo xam ne am na lu mu fa war a saytu ba nit ki nekk ci tawfeexam, uniquement aussi pour garder wér-gu-yaramam bu constance. Donc ci gàttal daal, service d'hygiène ay règlement la ak ay xalaat yoo xam ne, parce que bu ñu nee règlement dafa nekk sas boo xam ne dañ koo teg nit ki, nit ki waru koo wàcc, mais am na yoo xam ne aussi ay gunge la. Ñu war a accompagner population bi uniquement aussi ci benn objectif, mooy seen sécurité wér-gu-yaram ak seen sécurité wér-gu-yaramu koom ga ñuy nekkee, donc sécurité sanitaire des personnes et de leurs biens.
Donc en grosso modo daal, service d'hygiène, loolu mooy li nga xam ne moom lañ ko mën a defal. Mu yor aussi ay mission yu spéciale, ay mission yoo xam ne dañoo war a assister autorité bi ci salubrité publique bi, mais aussi war a contrôler frontières yi, def aussi li ñu naan le contrôle sanitaire de tout ce qui est aliment et cetera sur les habitations.
Foofu yaa ngi dugg
yooyu yëpp donc mission yi daal dafa large daal.
Waaw, large na, daañu ci ñëw parce que am nañ point boo xam ne ni ça parle rien que les missions, mais bëgg naa xam aussi historique bi, historique service d'hygiène réellement, parce que nit ñi ñu ngi dégg service d'hygiène mais xamuñu service d'hygiène naka la juddoo ak fan la bokk ak yooyu yëpp, boo ñu si mënee dikkalaat.
Voilà, service d'hygiène ci historique am bu yaatu, mën nañ noo ne tripano bi ngeen doon dégg. Donc bokk na ci base historique bi gën a dëgër ci service d'hygiène. Service tripano yi ngeen doon dégg, nga xam ne seen xarañaay yëpp moo nekkoon yor li jëm ci wàll kaaraange wér-gu-yaram, li jëm ci ay wàll vacciné, li jëm ci wàll askan wi bu ñu amoon feebar yu duggoon, ñoom ñu ñëw taxaw def mur barrière sanitaire bi. Donc loolu bokkoon na ci loo xam ne service d'hygiène moo nekkoon ay mission principale yu mu doon def. Donc lépp loo xam ne lor wu doon ñëw la di feebar war a dal ci askan wi, mi barrage sanitaire bi, comme niñ ko defee ci Covid bi, noonu la doon mel. Mais donc fekk aussi nekk na corps boo xam ne corps paramilitaire la, amuñu si ay normes yu ñu permettre ñu syndicaliser wu wala ñu grève, xëccu lii xëccu lale. Donc moo tax malheureusement, comme corps yëpp, fekk aussi nekkul chaque jour ay feebaru mbas mu ngi dugg ci askan wi, dañuy xaw a fay. Mais boo ci seetee comme jamono Ebola, gis nga ni service d'hygiène fëse woon. Jamono choléra aussi, ñu ko fàttaliku, gis ngeen ni service d'hygiène fëse woon. Mais aussi jamono Covid bi passé ni biñ nekk nii, gis ngeen service d'hygiène ni mu ci fëse. Ce qui fait que moom, pour nga sentir importance am, donc il faut dafa mel ne il faut mu am ay yenn jafe-jafe yu am ci réew mi ci jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ci lay gën a fëse. Mais lu ci mënti nekk itam, nasaraan wi ci boppam avant indépendance ñoo ko fi yoroon, doon ko diriger. Bi ñuy dem aussi bàyyi ñoo suñu indépendance, ci la service d'hygiène sosu. Depuis lors aussi, loi 83 bi nga xam ne moom moo yor code de l'hygiène, moo définir code de l'hygiène, amul benn mutation boo xam ne am na ci changement bu ci laal amu ci, wala boog ay quelques dérogations lay doon, ay décrets yoo xam ne dañ koy joxe, nga xam ne mën nañ ko appliquer pour comparer ko mu ànd ak gunge code bi. Mais amul benn loi boo xam ne révisé na code de l'hygiène, ce qui fait que daanaka code boobu mu ngi am ay daanaka ay 40 at yoo xam ne kenn laalu ko. Voilà, mais historique am daal, nasaraan bi moo fi nekkoon. Mais boo ko jëlee tey, boo génnee 70 % ci activités yi nga xam ne moo nekkoon activité tripano yi nga xam ne ñoo doon jël ñi nga xam ne dañoo am feebar boo xam ne mën nañ ko wàll askan wi léegi léegi, li ñu naan les maladies à déclaration rapide, doon leen téye ci benn point yi, di leen fay faj, di leen di fekk, di leen di faj. Donc ci partie boobu la service d'hygiène gën a génne. Moo tax ñi nga xam ne am nañu ay njàng yu njëkk yi ñuy naan dañu doon pistolet, boo seetloo service d'hygiène moo doon wër di pistolet, di ñàkk gars yi à part ñàkk pistolet yi.
Ñu tuddee ko pistolet.
Voilà, donc moo tax daal historique am daal ma ngi noonu. Bi nasaraan bi demee la ñu fi bàyyi. Ñun aussi mu am loi boo xam ne moo ñu régir, mu loi 83 71 bi, bu 5 juillet 1983 bi nga xam ne moom moo régir code de l'hygiène. Code de l'hygiène boobu aussi ba léegi amul benn changement. Donc moo tax historique am mënuñ koo maaj de trop di ci expliquer.
Dëgg la.
Voilà.
Mu mel ne leer na mbokk internet yi. Ba tey yéen a ngi ci seen émission Le citoyen et la loi, ànd ko ak Soxna Maguette Thiaw. Tey nag ñu invité leen adjudant Sarr, yor brigade d'hygiène bu département de Bambey. Lépp rek pour jàppale askan wi, bëgg a xam carrément askan wi naka lañ mën a def. Mais mon adji, sànq yaa ngi wax ci hygiène. Hygiène dafa mel ni, service d'hygiène dafa mel ni moom branche yëpp rek dafa war a dugg, parce que li ñuy wax rek, àdduna moom lépp looy def rek te set bu amut, feebar moom du fi mës a jógee.
Exactement, soxna Maguette, loolu la. Hygiène boo koy sédd dafa nekk loo xam ne lépp loo xam ne tey yaa ngi koy laal ci àdduna dafa ànd ak set.
Set.
Dafa am norme set yoo xam ne dafa war a ne.
Lu am solo.
Donc moo tax service d'hygiène service transversal la. Ndeysaan, je me rappelle récemment am na benn dossier construction boo xam ne xawoon naa koo téye, def ci avis défavorable. Ma dégg ka ko yoroon, wala boog waajuru ki nga xam ne moo yoroon dossier bi, di naan dossier boobu de xaw ma sax service d'hygiène ñoom au lieu ñu contrôler ji ay boutique nga xaw ma lan mooy seen yoon ci construction. Étant donné qu'il y a des normes d'hygiène yoo xam ne ci bâtiment ba nga ko laata nga koy samp, ca suuf sa nga koy samp, service d'hygiène war naa saytu ba xool fa nga koy samp, est-ce que méngoo na ak fu nit war a dëkk, est-ce que méngoowul. Donc bâtiment ba aussi boo koy samp, orientation bi nga xam ne orientation physique bu bâtiment bi, aération, ventilation bi lan la war a doon. Donc système d'assainissement ba nga cay def aussi, ak yeneen ba paramètres ya nga koy construire, yi ngay construire ci biir, ay waañ, ay douche et cetera, ak adduction eau bi yëpp dafa nekk loo xam ne ay normes yoo xam ne service d'hygiène da ko war a saytu ci biir bâtiment.
Donc boo génnee ci loolu aussi, tey amul benn installation boo xam ne war nañ koo installer ci amul ay normes d'hygiène. Donc j'appelle aussi, pour l'instant fi ma nekk nii, je profite aussi de cette occasion pour sal nuyuwaale cadres départementaux yi nekk Bambey yëpp. Comme ni ma koy ñaanale sama bopp, dañuy ñaan Yàlla saa su nekk ñun Yàlla nañu jig waa Bambey. Donc loolu la ñuy gën a ñaan ki ne waa Bambey jig ñu, parce que Bambey bu ñu jigee aussi ñun ñoo jóg dem bàyyi leen fi. Bu ñu affecté, mais bu dee ñun ñoo jig Bambey, lu ñu fi liggéey dañ ko fiy bàyyi.
Exactement.
Donc amul benn ponk boo xam ne war nañ koo installer tey mu jëm ci loo xam ne nit dafaa war a dugg, fanaan fa, yendu fa, ca service d'hygiène warut a bokk ci commission boobu. Maanaam boo bëggee
Mais moo Nazir, li ngay wax ni dafa doon loo xam ne lu am importance la. Mais ki la wax loolu aussi, xam naa su ma ko doon xool dama koy xaw a jox dëgg, parce que dafa xamul.
Dafa
Mais dafa jot aussi yéen chef de service yi, ku nekk ci sa service ngeen jéem di jóg di rapprocher population bi pour xam. Parce que ñu bëri xamuñu ne yow booy defar kër, comme ni mu la ko waxee, service d'hygiène lan la dem ci boutique la war a dem wala ci kër, lan moo tax muy ñëw ci construction? Kon xam nga kooku xamul réellement mission wu service d'hygiène lan la. Kon émission bi defe naa ñoom bu ñu ko seetaanee dina tax ñu gën a éveillé wu. Damay jaar foofu rek xuus ak yow ci biir mission service d'hygiène bi, seen mission réellement nga duggaale ci.
Voilà, suñu mission mën nañoo ne ginnaaw bi service d'hygiène, agent yi fa nekk yëpp nekkee ay ndawalu buur, nekk ay agent assermenté, ou bien mu nekk koo xam ne dafay signé, dafay waat ci kanamu procureur, tribunal grande instance, tribunal régional lañ ko doon wax bu njëkk, léegi mu nekk tribunal grande instance, ci kanamu procureur gi nga xam ne mooy représenté ministère public, moo ñu may sañ-sañu contrôler fu ne ba muy des ambassades yi ak consulat. Muy bâtiment public, di bâtiment privé, di kër gu ñu luye, di kër gu ñu luyewul, di penc mu mënti doon, fu mboole mu di tase, service d'hygiène war na faa dox, contrôler, xool lan moo fa nekk ci loo xam ne mën na leen a andi ay gàllankoor ci seen wér-gu-yaram, wala boog mën na leen a def tey sax ñu am jafe-jafe nañ fay dëkkee. Donc loolu aussi norme salubrité yooyu ak norme d'hygiène yooyu, chaque jour bu ñu ko amee, dafa am lu ñuy naan visite domiciliaire boo xam ne moom la ñu war a mën a def pour jajjanti leen. Mais bu ñu waxee visite domiciliaire, subitement da ngay wax nga interpeller ki nga xam ne peut-être day commettre infraction, def benn njuumte wala benn fàtte, wala tey def ci loo xam ne da ko warul woon a def. Mais ginnaaw loolu yëpp aussi, ñun élu local bi, ki nga xam ne par exemple mooy maire bi, conseil départemental bi, dañoo nekk conseil technique am en matière d'hygiène et de salubrité. Maanaam exemple bu ndaw la. Mën naa laa jox benn exemple, mooy salle de jeu, salle bi ñu jàkkaarloo daanaka wala terrain sport bi ñu jàkkaarloo suñu ginnaaw. Tey boo ko installé ca defoo fa wanag. Boo ko installé ca defoo fa wanag, man mii mag mun naa nekk di sport, di sport ba ci digg bi, ma saf soxla sama bopp, ma dem ñibbi. Mais xale bi bu ci nekkee yëngu-yëngu bi jàpp ko, bu ko neexee du dem ñibbi, fa la koy def.
C'est exactement.
Maintenant loolu la ñuy naan laa daal la défécation à l'air libre. Wala mu ñëw tuur ndox na mu ko neexee. Bu dee kooku dafa am feebar bu mu àndal. Par exemple bu doon dafa am feebaru polio, feebaru laago. Ngelaw li ëpp ko suba, marché bi samp, gars yi ñëw jaay si. Feebaru la mi vibrion polio boobu laal tey ñam yooya, kooka lekk ko, keneen affecté wu ci. Donc moo tax maanaam service boo xam ne dafay liggéey ci ker gi la, mais terewul interpellation bi ñu koy woo mooy manqué, parce que service d'hygiène boo seetee bu ñu ko woowee rek parce que askan bi dañoo jàq.
Askan wi jàq na.
Donc loolu mooy jafe-jafe gi. D'abord jafe-jafe gi service d'hygiène njëkk am mooy interpellation gi ñu koy interpellé dafay manqué. Wala boog bëriwuñu wala yaatuwuñu wala xaw nañ koo suufeel, parce que urgence yi ñuy koy soxla, dañuy ne noonu nañ daw dem fële, nañ daw defi lii, nañ daw defi lii. Mais étant donné que yooyu ba laata ñu koy installé, projet bi bi mu yegsee lañ waroon a ne teg projet. Loolu aussi il faut élus yi nga xam ne dañoo yor responsabilité askan wi di ko xam. Projet bi war nañ koo samp Bambey. Donc naa woo service départementaux yi nga xam ne dañ leen fee affecté. Ku nekk wax ma lan lañ ca war a def.
Dëgg la. Mais est-ce que ñoom réellement ñu ngi leen di impliqué ñoom ci seen biir? Ci seen biir programme ko liggéey bi war leen woo lépp lu ñuy def ñu mën a see ànd ak yéen.
Implication boo xam ne, soxna Maguette, ni ma la koy waxee la, maanaam man Amsatou su ma ñëwee biir Bambey di liggéey si, waruma topp sama coobare bakkan.
Déedéet.
Lu buñ ma laajtee ma toll ci at yi ma toll tey di ragal li may tontu wala may négocier li may tontu, kon sama bopp laa yab rek. Parce que sama bàmmeel la may fekki.
Dëgg la.
Implication bi am na, mais manqué li manqué moo ëpp 100 yoon li am. Mais dafa nekk loo xam ne dama koo fekk Bambey par exemple. Par exemple bu ma xoolee kanalu marché bu Bambey, canal bi nga xam ne moo wër biir marché Bambey. Bambey yépp mën a waat ne seen lekk fa lay jóge. Canal bi mel noo xam ne jaaduwul, dafay yéeme. Nga xool canal bi fa mu tuuru ji.
Dend ak zone de captage yu ndoxu Bambey. Dafa yéeme. Vous voyez. Donc par exemple, boo génnee tey ci point boobu, nga dem ci lu mel ne fa ñuy dem tey comme abattoir, fa ñuy rey ay mala. Boo jógee dem rek, mooy tey élément canine yi dugg si nañu. Maanaam xaj yi dugg si nañ. Mala yi nga xam ne dañuy laal deret dugg si nañ, tan yi ci peelu nañ.
Ñëpp ñëw.
Donc dafa maanaam dafa yéeme ca loolu. Pour ñu rectifier ko, il faut ñu impliquer les services techniques, bañ a xeebante professionnellement, parce que peut-être man am surtout mën naa ne ah, garaawul de, buñ ma fa woowul, ah, yàqaluma dara, parce que daanaka du ma fa am dara. Mais du ay question daanaka du ma fa am dara. Li ci ëpp solo mooy Bambey biñ ma affecté, samay askan nekk fi, samay mbokk nekk fi, ay Sénégalais comme man nekk fi, ma nekk technicien, jàng état, ba état di ma fayaat ndax li may liggéey. Donc naa am approche bu ma demee jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo fi tawgal nguur.
Dëgg la.
Toogal nguur ci anam bu mu mënti doon, ci anam administratif wala toogal nguur ci anam local. Donc ñooñu dafay baax ñuy interpeller service technique yi ci bépp projet boo xam ne wàcc si na. War nañoo toog saytu ko, càmbar ko, xool exactement lii yan nuisance, yan jafe-jafe la mën a andi askan wi suba. Parce que du sa da nga koy samp rek mu rafet. Mais li rafet, est-ce que ànd na ak lii ànd ak wér-gu-yaramu doomi aadama? Donc loolu da cee am solo.
Lu jar seetlu la. Loolu du ñu def lu du def appel rek maire bi nga xam ne nii il est nouvellement élu aussi. Moom aussi moom war na mën a toog mu waxtaan si loolu. Lépp loo xam ne nii défaut la ñu fekk ci biir Bambey, ñu ñëw relever loolu, parce que ñoom aussi askan wi ñoo leen fi teg, te askan wi ñu leen fi teg dañ leen naa war a aar. Aar ba nag ci set gi, hygiène bi nii ci la war a njëkkee, parce que li nga wax, wax nga dëgg. Terrain boo defar wa pour jeu, espace de jeu, les enfants ñëw foofu di fa fowee, leneen di leen sa dal, ñàkk a xam la, ñàkk a xam la. Moo tax moon na di sensibilisation aussi, il faut ngeen koy faral di def lu bëri, di bëri di sensibiliser population bi, parce que naa la wax sax am population bi, certes que kii nañ, mais bëgg nañ xam, bëgg nañ def, mais dañoo xamut fan la ñoo jaar pour def. Kon il faut ngeen di gën di sensibiliser. Mais fii doo leen gis parfois chef de service jóg organiser benn sensibilisation rien que pour la population, woo leen dem ci benn koñ, toog, ñu génn, nga waxtaan ak ñoom, ñu laaj la aussi ñoom itam seen xam-xam si li ñu bëgg a xam.
Voilà, donc xam nga maanaam Maguette, sensibilisation moyen la laaj. Laaj na moyen. Parce que déjà tey Bambey, tey du Bambey commune rek mooy Bambey.
Déedéet.
Bambey 12 communes la. Lépp loo xam ne service d'hygiène war na koo def fii, donc war na koo def ba Caaxaar, war na koo def ba Dinguiraye, war na koo def ba fépp. Ca Bambey tey mu ngi ci 33 postes de santé. Ca boo ne tey 33 poste de santé rek, ça veut dire Bambey dëkk bu mag la.
Dëgg la.
Ca ay dëkk yu mag a ko wër. Parce que am na norme yoo xam ne moom mooy tax nga samp ci ab dëkk, ab village, poste de santé. Donc tey poste de santé yooyu, boo jógee tey war leen a sensibiliser ji, boo demee tey ci article quatre ba ci loi 97 bi nga xam ne moo joxe ay compétences transférées yi, da lay leer ne wér-gu-yaram ci service transféré la bokk. Par exemple tey moyens yi du man maa koy andi, état moo koy joxe d'une part, d'autre part élu local bi moo koy joxe. Au moment où service d'hygiène dafa bokk ci ministère boo xam ne compétence transférée la. Mais tey maire yi, bon, di côtoyer ci kenn nga laaj ko lan nga def service d'hygiène. Wala lan lañ ñu woo ca ñëwuñ ca. Buñ ñu woowee dañ cay dem, mais fekk yoruñu moyen bu ñu génne pour dem defi ay yenn sensibilisation yi. Ginnaaw suñuy activité régalienne bi nga xam ne mooy visite yi, ca aussi benn équipe, ñaari équipe pour 500 personnes, 500 000 personnes. Donc nan nga koy contrôler? Donc bu ñu ko defoon tey ci yoon, amaana tey màgget yow boo ma gisoon tey sa biir kër, ñu topp rek système statistique normal bi, gëm naa ne balaa nga may gisati fii ak 4 ans lay doon. Donc loolu mooy dëgg. Donc ce qui fait que manquement au niveau de l'hygiène bëri na, on en a en pagaille de manquement, mais ça ne veut pas dire que aussi dañuy croiser suñuy loxo. Donc et cela aussi dafa tax man ma mën a sant aussi population Bambey. Au moment où Bambey naqari wu ñoo waxal. Kooku fu ma mënti dem suba itam dama leen di apprécier ci ce sens. Ki comme mooy comme li nga wax, am na ñoo xam ne xamuñu. Mais saa yoon leen leeralee, da ngay sentir ne bëgg nañoo bàyyi. Mais moyen ba ñu war a bàyyee moo fa nekkul.
Waaw, ndax ku génne dara, il faut nga teg fa dara.
Très bien. Ce qui fait que, mais am na ñoo xam ne da leen di neex ñuy def parce que man la diw. Man ñooñu nag laa mënut a digérer ci communauté. Man tey su ma demee ba ne man maa nekk Cheikh Amsatou, nekk chef brigade départementale hygiène, ba pare fa ma dëkk Touba wala fa ma dëkk Mbour, ma ñëw ba ci mbedd mi di def lu ma neex ci lu jëm ci wàllu hygiène.
Àndut.
Saa waay, kon man da yebuma sama bopp sax, mais askan wi laa yeb.
Parce que nag askan wi seen njàmbaarte moo tax ma jàng ba toll fi ma jàng, jaaruma privé. Public laa jaar ba ni may doon, ba ni ma askan wi tey di fayaat. Donc loolu ñu may fay, dama koy war a delloo askan wi. Te itam, quoi qu'on dise, on a un préfet boo xam ne il est totalement dégourdi. Ku bëgg Bambey la, ku am pas-pas la ci dëkk Bambey. Donc service technique yi ko wër aussi ñu ngi góorgóorlu. Mais dafa des ab benn synergie bu war a nekk suñu biir.
Dëgg la.
Synergie boo xam ne mooy ab jàppante, waxuñu ma ne jàppante wuñu, mais dafa des partage compétence yi, mu leer ñu ne tey am na loo xam ne man service d'hygiène balaa ma koy def, mais de grâce naa connecté wu ak code de l'urbanisme par exemple, lan la fa wax balaa may def. Naa xool aussi code de l'environnement lan la wax balaa may def. Naa xool code des douaniers lan la wax. Donc boo amee vision ci yeneen pàcc yi nga xam ne bokkoo fa. Tey par exemple dina la yeewi pour nga mën a def yenn yi. Par exemple man Cheikh Amsatou, hygiène, je suis obligé may xool code de l'assainissement.
Dëgg la.
Je suis obligé may xool code de l'environnement, je suis obligé may xool code de l'urbanisme, parce que ñooñu damay ñëw xaañ seen biir, ñooñu seen dossier dama koy jot. Ñu andi ma dara, ma war koo corriger wala ma war cee joxe avis. Mën nga jot seen dossier, ñu ne la def nañ lii ba pare, pare nañ ci sa xalaat lañ ci xaar. Ma ne leen non non, li ngeen def il faut ñu rectifier nii. Loolu par humble, par sagesse de compréhension lay doon, du doon ay degré non daf ñuy won ne non, du question de wone, mais question de askan wi la encore une fois. Moo tax ce qui fait que tout ce que nous faisons comme rotation, li ñuy wër ci point bi yëpp, nañu xam ne benn mbir la, mais ñun ñëpp mënuñoo doon ay policiers. Ñun ñëpp mënuñoo doon ay douaniers, ñun ñëpp mënuñoo doon ay agent urbanisme. Mais bu sa compétence ñëwee, de grâce yeeweeku ci ak sa xel. Yeeweeku ci ak sa ngor ba nga xam ne du lor suba ña fay dëkk. Parce que kooku bu xamoon wala mu sañoon, kon du la andi dossier pour nga xoolal ko ko. Mais donc boo koy xool, teg ca ngor. Teg ca ngor. Te man aussi loolu laa gëma, parce que Bambey pour man damay dëgg jàll te suba mën na am sax sama doom na fi jaar. Ñu koy naan sa papa bi mu fi nekkee li mu doon def. Donc nañu Yàlla suturaal ñun ñëpp aussi.
Waaw.
Ñu mën am vision bu rafet.
Ku nekk war na mën a bañ loolu noonu. Ku nekk rek ñaan nga Yàlla, muy chef de service, muy agent ak n'importe qui, fu mu munti nekk di liggéey, war ngaa samp loo xam ne nii boo fa jógee ëllëg ñu ne ah, diw de bi mu fi nekkee woon. Muy ay traces yoo xam ne nii yu positif lay doon. Waaw, mon agi nag dañuy ñëw dugg, xam naa relation avec les services moom xaw nga si laal tuuti, mais li ma gën a soxal askan wi aussi mooy foos yi si mbedd yi.
Waaw.
Mon agi, mbedd bi, foos yi.
Foos yi ci mbedd bi, kooku moom xam naa damay jël témoignage madame le préfet. Bokk na ci li ma gën a metti.
Ñu koy saluer de passage aussi.
Amul benn loi boo xam ne gis naa ko man Sarr ñu ne ma nit ki da ngaa war a def foos ci sa mbedd. Amul. Amul. Mbedd kër kay liñ ci wax. Déjà bu ñu lay aaye nga déposer gravat sax ci mbedd. Xam nga mën nga yow di am sa gravat di ko déposer ci mbedd pour sëkk. Ma ñëw def la dépôt de gravat, délit la en matière d'hygiène. C'est un délit. Détritus yi comme ay mécaniciens yi toj seen i bagages ak yoo xam ne soxlaatuñ ko, jal ko ci mbedd mi. Mu mën a doon ay gîte larvaire wala muy doon ab réservoir de virus. Fekk réservoir de virus, bu ñu ko waxee d'une manière générale, microbe mën na naaw ba yegg si dal ca, fekk conditions yi favorable di évoluer. Nit ñëw yëkkati yóbbaale këram.
Exactement.
Donc yooyu bu ko yoon aaye, waxatuma laa nag fosse bi nga xam ne ay eau vanne, maanaam ndox mu baaxatul lay xelli, muy ñëw di dal ci mbedd.
Dëgg la.
Li ci gën a yéeme mooy par exemple bu doon adduction d'eau la, nga gas sa fosse ci mbedd, am adduction d'eau boo xam ne tuyau boo xam ne dafaa jaar, nga négliger ko parce que sa bànneexu bakkan nga dab. Wala naa ko fi génne. Ba pare gas tuyau bi nekk ci biir, xam nga tuyau day tàng, fosse day tàng.
Day tàng.
Tàngaay woowu yegg si, yal na bu mu fekk nag tuyau bi mu am fa connexion boo xam ne dañ ko faa jokkalante. Tàngaay woowu tij def ko tuyau bi tijjeeku. Saa yu ndox mi yegsee ci fosse bi, waxuma la sax ndox mi bu yegsee, mais gilli gilli tàngaay wi, gaz boobu, saa yu robinet nekkee à bas débit, maanaam robinet bu wàccee.
Bu wàccee, waaw.
Subitement air boobu day peer, tuyau bi day peer, ndox mi dugg ci. Ñu ne S2 moo liggéeyul. Jamono yële weesu, boo seetloo Dakar, am na robinet yu doon xeli ndox. Ñu naan ndoxu fosse la ñuy servir. Yow nga imaginer kan moo yées yéesaay guy yem ne ngay tijji ndoxu, yow nga am nga root sa château d'eau ba mu fees di jox nit ñi ndoxu foos.
ndox foos
C'est pas ndoxu foos la ñuy joxe, mais plutôt que on était en période d'inondation. Am na ñoo xam ne seen foos yi fi ñu ko def baaxul, foos yi toj nañ, tuyaux yi toj nañ. Ndoxu foos yi subitement day embarqué ci biir tuyaux yi dem. Ña nga xam ne nag ñooy jege foos yooyu, ñooy el di root ndox mi. Non, mais foos moom li ma leen di wax rek, man tant que maa ngi Bambey, ku ma fekkoon mu am fosse biir Bambey, kooku je réitère encore mes mots, utuma ci kii, utuma ci kële, xameewuma ci kenn. Sama bopp sax xameewuma ko ci.
Dëgg la.
Te ñaanuma Yàlla itam autoriser kenn fosse ci mbedd.
Bu ma ko naree autorisé, dama lay ne carrément demal ci préfet. Am na dérogation, am na prérogative plutôt. Au moins pour moi, mu woote service technique yi ci commission protection civile, commission auxiliaire. Service technique yëpp wër ko, ñu dem kër googu xool ko, est-ce que fosse bi war nañ ko faa def, wala am na, est-ce que am nañ solution pour def ko ci biir këram. Parce que mënoo bàyyi sa kër ab espace bu yaatu, wala nga amoon sa espace bu ñu la jox ci lotissement. Urbanisme dagg ko mu jekk, ñu ne la 15 sur 20 nga am wala 25 sur 25. Ngay tabax sa bâtiment ba pare génne sa fosse ci mbedd mi. Maanaam askan wi nga yab ak sa bopp, yow mi koy def.
Exact.
Te loolu aussi xàmmewuma ci fonctionnaire, xàmmewuma ci kenn, xàmmewuma ci kenn ku dul question de civisme la. Fosse ci biir kër lay ne. D'ailleurs sax 70 % ci sa terrain bi nga am, moom nga war a tabax sa bâtiment.
Dëgg la.
30 % ci li des, moom nga war a def adduction d'eau potable, def ci say PVC, def ci sa système d'assainissement ak sa espace vert bu dee da nga ko soxla ci sa biir kër. Mais fosse ci mbedd moom, képp koo xam ne fekk naa ko sa fosse di bal ci biti, ma constaté ko, boo sàgganee dinaa la def, boo amee foo ko samp sa biir kër. Et je dis bien, boo amee foo ko samp sa biir kër, subitement dama lay defal sommation pour nga éliminer ko fa, dugal ko sa biir kër.
Dugal ko sa biir kër.
Bu dee boo xam ne dañ ko fay créer, ma teg ko bët. Bu boobaa moom, koo mënti doon di nga ko toj dem. Man je préfère sax ma maak yow ñu jàppante, bu ma état radier sax naa jël, bu dee politicien nga.
Mais sa liggéey la.
Bu dee ku bokk ci état nga, bu ñu ma radier ma dem jàngi leneen, dem sama yoon. Mais mënumaa autoriser loo xam ne yoon mayu ma ko. Te itam su ma ko fi defee, mën na doon sama woyu njaboot ba suba, kenn jaralu ma ko.
Dëgg la.
Voilà, donc fosse moom baguette kooku, buñ ma koy laaj sax damay étonné wu.
Liggéey bu nekk am na éthique et déontologie. Loolu moom vraiment li jaadu rek moom nga def, parce que sa liggéey nga def. Léegi fosse bi, xam naa ne ñu ngi may signaler que ne temps bi li ci des bëriwul. Waaw, mais am na benn point boo xam ne nii c'est important: boutiquiers yi jaxase alimentation bi plus quincaillerie, les produits toxiques, produits alimentaires yëpp si ngay dugg si biti di ko fa fekk.
Voilà, am na benn émission bu ñu mos a traversé ma ak yow, ma ne la service d'hygiène diine la.
Dëgg la.
Service d'hygiène diine la, donc lépp loo xam ne jëmul ci set, diine bëgg ko. Te itam nit ki loo bëgg-bëgg koom, xoolal li ngay jaay askan wi, nga wàññee ko ak ñoom àq wi nga xam ne moom nga yor.
Dëgg la.
Parce que fii caaxaan bu weesoo ci dëgg des, kenn du jël saaku ceebu këram dendale ko ak ay saaku ciment ci biir këram.
Déedéet.
Kenn du ko def. Ca fekk doo ko def, jarul nga koy def ci boutique pour di ko jaay askan wi.
Dëgg la.
Maanaam nañ dellu si ci suñu bopp, comme ni ma la ko waxee, effectif bi dafa tuuti, puisque temps bi aussi mu ngi daw. Effectif bi ndaw na. Nit ki bëgg nga kom, mais booy yaatal sa kom, séparé ko. Fii quincaillerie, fi boutique, mais quincaillerie ak boutique amul fenn. Amul fenn. Donc yooyu moom ay yu doy waar la yoo xam ne askan wi bëgg nañ ko.
Ñoom daal na poste bi diis rek lañ ciy xool.
Très bien, mais itam fekk ñoom du ñu jël seen magasin fi ñuy def seen njël di fa sam, di fa sotti ciment. Jaral leen sax ñu jël seen ciment bi ñu war a tabaxee, sotti ko ci biti ba muy yàqu.
Dëgg la.
Donc de grâce, loolu jarul sax nit ñi di ci expliquer. Ku koy def ku ne xam nga li may def du yoon.
Dëgg la.
Donc ku ko mën a def dina la leer ne àdduna li ñu fi tey, soxna Maguette, mooy liggéey. Liggéey woowu bu jeexee, sa wërsëg jeex, da ngay dee.
Wax dëgg.
Ca boo deyee, la nga doon liggéey moom ngay fekki.
Moom ngay fekki.
Kon donc ñun ñëpp nañ delluwaat ci diine, am pas-pas bu rafet. Loolu defe naa moo ëpp solo aussi quoi.
ci Yàlla yokk xiir. Ñu dem ci dernier point bi rek, muy les sanctions.
Waaw, sanction.
Sanction yi.
Sanction, nasaraan bu waxee sanction da ko am deux volets la: sanction positive, mooy nit ki def lu nga kontaan ba nga yóbbu ko fa. Fi may wax ak yow nii ba léegi, amul kenn koo xam ne visé naa ko pour visiter ko suba. Mais tey am na koo xam ne mënoon naa la faa yóbbu suba, je suis fier de sa boutique.
Ndeysaan.
Mosuma koo convoqué bi ma fi ñëwee ba léegi, am na fu la ci boppam. Ruus na ma, am na kersa sama diggante ak moom.
Ndeysaan.
Donc mais aussi sanction bu négatif dafa am. Maanaam boo demee tey ci système militaire et paramilitaire, on te parle de sanction, lépp loo xam ne la supérieur bi mu ngi koy def ci subalterne bi, di ko teg la. Muy daan goo xam ne daanu bànneex la, da nga koy sanction, da nga koy jox ay médailles et cetera. Da nga koy remercier. Par exemple ni may apprécier nii boutiquier boobu, ñëpp di ko dégg. Suba ma mën la faa dugal, ñu visualiser ci moom, ñu contrôler ko, ma won la ne kii mu ngi liggéey lu rafet. Bu yeboo ñeneen ñi mer, parce que loolu laa ko mën a sanctionner, parce que dama ko koo seedeel sama diggante ak sama liggéey.
Daf ko def.
Mais koo xam ne aussi def na naka su dul noonu, ma dugg ci moom, won ko ne defee lu du aw yoon li nga def, lii mooy sa infraction, lii la la yoon teg. Donc loolu aussi sanction bu négatif la. Donc Sénégal nag, lii suñ problème mooy chaque instant bu ñuy sanctionné, dañu sanctionné de manière négative.
Exact.
Mooy di punir, di punir, di punir. Mais boo mënee di punir, mënal di gërëm. Même ci diine yi sax, boo te demee, li ñu lay wax yëpp mooy boo defee lii Yàlla da lay lakk, boo defee lii Yàlla da lay lakk.
Mais gërëm bi sax dina pousse ñeneen ñi jël exemple foofu.
Mais aussi lu bëri ci diine, dañ lay ne boo defee li Yàlla da lay lakk, mais nañu wax loo nga xam ne aussi boo ko defee Yàlla da lay dugal àjjana.
Exact.
Bu boobaa nit ñi dinañ mën a def aussi yoo xam ne day tax ñu dem àjjana.
Loolu dëgg la.
Voilà.
Loolu dëgg la. Mu mel ni suñu temps jeex na vraiment.
Émission bi neex na, mu doonoon seen émission Le citoyen et la loi. Chaque fois may am mbégte ak kontaante di ko ànd ak suñu mbokk internetu Bambey 24. Mu tey nañu amoon invité adjudant Sarr, yor brigade service d'hygiène département de Bambey. Duma def lu dul bàyyi ko rek mon adjudant nga tàggatoo ak suñu téléspectateurs yi ak mbokku internet yi.
Waaw, soxna Maguette, di la sant, di sant seen groupe bi yëpp, Bambey 24. Donc di sant askanu Bambey yëpp ci seen neex a waxtaan. Donc hormis tout ça aussi, ni may yeewee ko saa su nekk la di gërëm Yàlla ak yonent bi. Di ñaan Yàlla mu teg ñu ci yoonu ihdinal siraatal mustaqim. Donc ginnaaw loolu moom awma leen loo xam ne maa ngi koy wax, parce que itam Yàlla moo bind nit. Moo ko bind, moo ko sopp, moo ko fonk. Donc di ñaan Yàlla saa su nekk rek mu ñuy teg ci yoonu ihdinal siraatal mustaqim. Jërëjëf soxna Maguette.
Macha Allah, am naa kontaante bu baax a baax, di la remercier aussi, di la ñaanal mission bi nga xam ne moo la indi fii ci département de Bambey, yal na nga ko accomplir mu ànd jàmm ak xéewal yu ubbeeku aussi. Boo fi jógee it mu doon benn augmentation boo xam ne nii day jëmale sa kaw. Ndax yow moom vraiment tu es quelqu'un koo xam ne trop disponible, heure bu ñu la contacter ah yaa ngi wuyu, te ba pare sa liggéey da nga ko bëgg di ko def te di ko defee aussi ni mu waree. Askan wi nag Sénégal moom loolu yàgg nañ fi, kuñ ci ku doo def yoon te buñ la tegee ci yoon nga daal di mere, te du noonu. Defe naa nag lépp loo xam ne ni waxtaane nañ ko ci lu jëm ci service d'hygiène, mbokk yi dégg ngeen ko, te su ma sañoon aussi ngeen di ko jëfee, parce que du dara. Dëkk boo dem rek, d'habitude dañ naan, tubaab daf naan les institutions demeurent, les hommes passent. Kon nit ki ñëw sa dëkk, ñu affecté ko foofu, mu ñëw di la liggéeyal pour yow waa dëkk ba la, parce que moom dëkku foofu, bu sañoon dëkkam lay toog liggéeyal boppam foofu. Kon nag na ngeen jàppale carrément chef de service yi, lépp loo xam ne ni ñu ngi leen koy digal ngeen di ko def, parce que du dara lu dul seen bëgg lu baax, loo xam ne ni dëkk bi rek jëm kanam, xale yi set, kër yi set, te set moom fépp foo dem rek fépp la, si lislaam a ko njëkk a nag wax, set fépp la. Kon ñun dañoo war di set chaque jour. Di jox nag di remercier sama caméraman Tons Ndongo, maa ngi lay xëy remercier bu baax a baax a baax si liggéey bu rafet bi def nii rek si ngoon gi ànd ak yéen si émission bi. Di leen joxaat dig daje mardi prochain incha Allah si beneen invité ak beneen service. Am mbégte rek ak kontaante. Mon aji, merci beaucoup.
Merci beaucoup
et merci beaucoup, macha Allah.